Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, ak ci palais de la République, muy résidence du président de la République mi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey, palais ba xaw naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam ñamaat fi nu xaareen ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allez, je suis au garde-vous, mon général, mais salade jeex na ci marché bi de.
Bu de.
Salade jeex na, waaw, salade jeex na. Ma jëndal la concombre wala?
Ci bu lu woon jaral sa woote fii ci biir palais.
Xanaa kontaan rek ci tam xarit gi.
Pour lan?
Xam nga nun dañ ni bi ne tey la tam xarit, dañ ni suba la tam ñarit. Man nag diggante tam xarit ak tam ñarit daanaka lépp dama koo cere.
Léegi loolu ci yoonu président.
Cerey baase, cerey jombos, cerey yomb, cerey ganaar, cerey laxas.
Sëñ bi.
Dama lekk ci cere ye, lekk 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 ba kontaan. Moo tax ma soxla woon jiitu réew mi ngir waxtaan ak moom, ndax mooñi nu cere wi ni nu ko mooñe.
Pour lan?
Ah, wax dëgg Yàlla, am na ci cere yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla dañ koo mooñ rek, waaye mooñin wa baaxul, ndax doom ba ci boppam moo dijjiwul.
Waaye sëñ bi, yow sëñ bi, yow sëñ bi, man yow man ngay fonto wala président nga yeb?
Citoyen la, aw ma droit wax sama soxla ci réew.
Waaw, léegi non, dama la Fii ci biir palais la, boo fi woote da ngay woote wax lu am solo, lu am fulla, mais nekk fi naan ay cere yeeg dëxin yeeg mbaxal yi, loolu lu ci yoonu palais?
Dama ni président laa bëgg a jël wax ak moom, ndax am na ñoo xam ne dañoo yàq cere. Ndax Ba ñuy way naan cere cere maa ko mat a jox, man mi am guubu cere booba cere pire taxoon.
Loolu mooy lan?
Cere da nga daan dem ci àll bi dagg mbool, boo ko daggee, dégg nga maam, rocc ko.
Oui.
Bu nu ko roccee, jël xatax ba, maanaam lay xasan, teg ko ne jël cere ja, ñu daal di koy bojj, dëbb ko. Bu nu ko dëbbee ba mu mokk, wal ko ba mu mokk mokk.
Sëñ bi. Sëñ bi cubbu.
Bu nu ko wisee, bu nu ko arawee, ay da moo tax woggu amatul.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Waaw.
Damal la. Nit da ngay am xel. Palais bi, téléphone yi fi ne du pour woote di wax ay waxi lekk ki waxi naan.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Pour wax luy jëmale réew mi kanam la wala luy avancer réew mi.
Waa léegi
Wala boo amee conseil booy wax président de la République ci doxalinu réew mi, nga wax ko ci.
Waa
Mais du pour yu ñàkk fayda yi, ah.
Yaa ma gën a ñàkk fayda, du ci loolu laa nekk.
Lii mooy
Nee naa la tam xarit gi nan xool cere yi ñu koy defaree, wax ko président.
Yow tam xarit jàll na bu yàgg, léegi lu ci nekk di waxati?
Waa daa jàll, ma gis ci ñoo xam ne seen dañoo lekk cere ju baaxul, seeni biir daw.
Ah.
Loolu du ma ca wax ni président no wax.
Léegi loolu lan moo ci yoonu président? Yéen Non, non.
Da cee war a wax. Ndax moom tollee soxla réew mi.
Yéen
Booba daa wax man jox ko réew mi.
Lu yëngatu rek ngeen di président, lu yëngatu président.
Waaw.
Xat gi lay na président, xat gi wow na président, tooy président, wow yéen vous vous prenez pour qui yéen?
Waaye yow yaay kan yow? Yow tu te prends pour qui yow?
Sëñ bi.
Yow yaay kan yow ba yow kenn du wax ak président?
Sëñ bi.
Sama président réew, am naa droit ni ko jamono ji nekk jamonoy corona la ñu nekk.
Sëñ bi.
Bu ñuy defar cere, nañ ko defar ci anam yi sell, te dugub ji nañu koy bojj bojj nu baax.
Sëñ bi.
Lii kay laa wax.
Sëñ bi.
Léegi nga bëgg ci am yow looy revendiquer.
Yaa ngi may déglu?
Ah.
Yaa ngi may déglu wala dégloo?
Maa ngi lay dégg.
Léegi votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Boo ko.